كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Waa Louga, waa Sénégal, ñu ngi leen di jërëgal jëf bu baax, rawatina sama ñaari sëriñ sii toog, muy sëñ Ibrahima Dramé ak sëriñ Ndiaga Mbaye, Oustaz Woyal ak sëriñ Saliou Silla, sama dëkkandoo boobu. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di jërëgal jëf. Waaye ak Saliou Konaté, soxna Ami Sam ak yaay daara yi mu àndal, ak sama yaay Zeynabou Sall, yebal na fi délégation ndey daara yi niveau régional. Ñooñ ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. May sa nag, yow dañ lay sant boole laak njaboot gi, ndax yaay seen capitaine, yaa leen jiite woon ci liggéey bi ñoom ñëpp. Yal na Yàlla fay la. Di jërëgal jëf waa ADL ñi nga xam te ne si site la bu am solo ci wàllu daara ji. Daanaka yu bare bare biñ koy def, ñoom ñoo ko taxaw woon. Bon, dañ leen di jërëgal jëf bu baax a baax, surtout ndey daara yi, ndongo daara yi mag yi ñëpp. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, lii fi jàll ci ay kaddu rek, ngeen xam ne noonu la. Ñun mënuñu woon sax di jéem a jël kaddu, waaye dafa fekk ni daanaka bu ñu waxul rek day daal di xaw a num turati. Moo tax daal sant nañu, gërëm nañu. Di waxat ñëpp ñi nga xamante ne si Yàlla subhaanahu wa taala jotoon na message bi yegg ci ñoom ba ñu jàpp ci, ñu mel na ko tey ñi nga xamante ne si ñooy njabootu jullit ñëpp, kenn ku nekk lañ ci defoon, Yàlla na la ko suñu Borom subhaanahu wa taala wan ci àdduna, wan la ko àllaaxira. Ñi nga xamante ne si ay personnes nañ ñu nekk Amérique, association bi xam ñoom tudde Zawiya Maam Hadji Malick, Yàlla na Yàlla fay leen bu baax. Waaye particulièrement ki ñuy wax Gaston Mbengue, jël na somme bu am solo def ci mbir mi. Waaye su ñu waxee ñoo ñëpp nag, wax dëgg fa Yàlla, war nañu xool ñi nga xamante ni si ñoom ñoo yor wàllu média bi fii ci Louga ak li ko wër. Ñu ngi leen ci remercier bu baax. Waaye nag di sant ak di gërëm télé bi ñu tuddee TFM, nga xam ne taxawaay bu rëy rëy la am ci mbir mi. Waaye ki nga xamante ne si mooy Serigne Aline Sall ci émission bi ñu tudd Al Bidaya ak ñi ànd ak moom ci liggéey bi, mboolem ku déglu woon émission bi, mën nañ ni lii ñu am xaaj gi fa la bàyyi ko. Yal na Yàlla subhaanahu wa taala fay leen, fay mboolem ku nga xamante ni si am nga yéene def ci, waaye sa doole yeggu fa. Waaye xeebuñu 100, xeebuñu 20, ba ca 1000, ba ca million, xeebuñu ci benn. Di tëje rek ni képp ku nga xamante ni si yónnee woon nga ko ci numéro yooyu, jàppal ni bis na ko tey daara ji nga gis, mën nga jàpp ni yow yaa ko jënd. Numéro yi nga xamante ni si joxe woon nañ ko, képp ku nga xamante ni si bëgg nga def sa barkeelu ci yeggalu liggéeyu daara ji, mën nga jaar ci numéro yi: 77 923 43 37, 77 923 43 37, baa nga jaar ci numéro 77 827 37 02, 77 827 37 02. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.